Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bonjour, comment ça va?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jigéenu Langue de Barbarie. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jigéenu Ndar. Man la Ndeye Euse Traoré, ñu gën ma xam ci Euse Diop, présidente du GIE jigéenu Mbeex mi bu association Langue des Braves. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen woo ci sunu journée bi nga xamante ni ñu ngi koy organiser samedi le 13 février, incha Allah, ci dispensaire bu Guet Ndar, ànd ci ak sunu partenaire waa Marie Stopes International. Journée bi nag, liñ ciy def moom moo di seet ñi nga xamante ni moo di jigéen ñi, seet biñ leen di seet, seet leen ci wàllu infection ak it li nga xamante ni moom mooy dépistage du cancer du col de l'utérus. Ñu siy war ak sunu mbokku jigéen ñëpp nag ñu jàpp si.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi nuyu ñëpp sama mbokk yi, di leen sant, di wax ni man Marie Cure laa tudd, maay responsable communication ci GIE Langue des Braves. Jigéen ñëpp ñëpp ñëpp, maa ngi leen di woo, di leen woo pour ñu ñëw ci consultation bi, ndax lu am solo la. Ku fi jaar rek moo leen ko mën a wax, mais yal na Yàlla dimbali ba ñëpp dégg ko. Sama kàddu gi yàlla na egg fépp sama tànk mënul dem, ba sama moroomu jigéen yi nekk ci Langue des Braves, GIE Mbeex mi ak GIE nekk ci Ndar yëpp sax laay wax, GIE yëpp yàlla nañ ko dégg.
Mbokki Langue de Barbarie, asalaamaaleykum mbokki Ndar, mbokki diwaanu Ndar. Man Leena Fall, présidente commission organisation, nekk ci atu jigéenu Mbeex mi. May wax ak yéen ci woote bi ñu fas yéene woote le 13, samedi le 13 février, fii ci district sanitaire bu Guet Ndar. Waaw, ñuy sensibiliser ci benn organisation bu ñu war def le 13, di def dépistage cancer col de l'utérus. Ñu ci woo jigéen ñëpp nag, di ci woo Ndar yëpp, di ci woo Langue de Barbarie yëpp, Guet Ndar, sanc ba Gox Mbaaj, Hydrobase, bàyyiwuñu kenn.
Maa ngi tudd Maymuna Seen, nekk fii ci dispensaire Guet Ndar, yore comité de santé bu jigéenu Mbeex mi. Ñu ñëwoon fi tey jii di leen présenter suñu activité bi nga xam ne moom la ñu fas yéene le 13, samedi le 13 février 2021, fii ci dispensaire Guet Ndar. Ñu war fi amal benn consultation gratuite boo xam ne day amaale aussi dépistage du cancer du col. Ñu nekk en partenariat avec waa Marie Stopes International, ñoom ñi nga xam ne ñooy jël seen fonds yëpp maye garab yi def.
Man Mamadou Ndiaye mooy sama tur, waaye ñu gën ma xam si Antoine Ndiaye. Ma nekk président Langue des Braves. Si biir Langue des Braves boobu ma jiite woon nag, mu nekk Langue des Braves, mu jël Saint-Louis yëpp ak bitim réew, képp ku nekk foo mënti nekk rek di doomu Ndar wala doomu Saint-Louis rek, sa xel mu ngi si dugg Langue des Braves. Bi nu demee dox dox ba nga xam ne mat na xëy na at wala lu teg, léegi nu daal dee xalaat ne war nañu defar benn GIE bu mag bu tudd Mbeex mi pour jigéen ñi. GIE Mbeex moomu nag, après si la ñu lëkkaloo ak dispensaire u Guet Ndar, district bi ak Langue des Braves, ñu booloo, ñu ni dañu war a def benn journée boo xam ni dañu ko war a mën a jël seen ñi nga xam ne seen yaram dafa tawat, wala jigéen ñi nga xam ne dañu nekkoon di am doom, Yàlla def seen butitu mu juri sonn ak yooyu yëpp ak problème ween, ñu seetal leen seen yaram. Bu ñu seetee seen yaram ba pare, ñin si war topp, ñu topp leen, faj leen. Ñi nga xam ne tamit fi mu toll dañ leen war may garab, ñu may leen garab. Mu nekk première action boo xam ne Langue des Braves, GIE Mbeex mi def na ko. Mu nekk loo xam tam dafa nekk loo xam ne santé
Bonjour, comment ça va?
Moo waral tey jii nag bi nga xamee ne xalaat nañu loolu nag, ñu ne nan si taxaw war ko def le 13. Mais depuis boobu ak léegi tamit, képp koo xam ne yaa ngi si biir Langue des Braves rek, amoo jàmm, yaa ngi jël sa xalaat ak sa xam-xam ak lépp loo mën sensibiliser nit ñi rek pour waxtaan ak ñoom ñu ñëw si journée boobu. Nu ngi ñaan nag journée boobu
I waay wér gi yaram ne leen
ba nga xam ne si ñoom ñi nga xam ne GIE Mbeex mi dina si am
I waay wér gi yaram ci waay wér wér le ca ngay tale bàyyee.
Langue des Braves am si